Sama gaay yi, nuyu naa leen, di leen wax ngeen dal ak jàmm, di leen wax bu leen fàtte abonné tey laal cloche notification ba vidéo buñ dugal ngeen mën a bokk ci ñi ci njëkk a jot. Li xew Géejawaay, yéen ñëpp ko gisandoo, kii di Ndeye Gueye ak ki nga xamante ne ni moo di Wally. Ginnaaw bi nga xamee ni Wally def na benn concert ci weekend bi Géejawaay, muy concert bu taal bu toog, mais coow daf ci juddu daal ci ki nga xamante ne ni mooy Ndeye Gueye. Ndeye Gueye nag, lan moo tax coow juddu foofu? Après dañ leen di wax ngeen seetaan vidéo bii ñu leen di waaj a digtal. Après bu ngeen seetaanee vidéo ba pare, di ngeen xam yéen kenn ku nekk dina mën a wax lan mooy sa xalaat ci coow li nga xamante ne ni moo dal ki nga xam ni moo di Ndeye Gueye, ndax Ndeye Gueye moo ko ci jublu wala Ndeye Gueye jubluwu ci. Après bu ngeen seetaanee vidéo bi ñu leen di waaj a digtal ba pare, ci lañ leen di mën a wax ba xam Ndeye Gueye moo jublu coow li wala Ndeye Gueye jublu wu ci coow li. Kon seetaan leen vidéo bi, ñu ñëwaat après ñu waxtaan ak yéen.
Gis nga fii nga ñëw.
Aha.
Balla Gaye 2 fii la dëkk.
Dëgg.
Blindé fii la dëkk.
Dëgg la.
Ndeye Gueye fii la dëkk.
Dëgg la.
Guy gi fii la dëkk.
Dëgg la.
Papa Boy Djiné fii la dëkk.
Dëgg la.
Man mii fii laa dëkk.
Dëgg la.
Booy ma jaaga wàccal ci suuf fii la dëkk.
Dëgg la.
Thiat Seck fii la dëkk.
Dëgg la.
Badou Boy fii la dëkk.
Dëgg la.
Daanaan yëpp fii la dëkk.
Dëgg la.
Man mii di wax ak yow fii.
Mani fàtte nga.
Kàkkan.
Sidi Diop sax fii la dëkk.
Sidi Diop sama rakk ji, dama koo fàtte, dama koo fàtte. Sidi fii la dëkk.
Dëgg la.
Géejawaay kii ñoo ko dalal baax.
Dëgg la. Dëgg la.
Yaa ñàkk ci ñaan.
Dëgg la.
Yaa ñàkk ci ñaan.
Jaajëf.
Xoolal wala da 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 wala da to.
Waa, déglu ngeen ko. Ginnaaw biñ ko dégloo, ñun moom suñu jàngat benn affaire kese la ci, muy ki nga xamante ne nii moo di Ndeye Gueye. Dafa nekk koo xamante ne nii kenn ku ne xam na ni Ndeye Gueye yàgg na ci showbiz bi. Peut-être nag am na benn défaut bu nekk ci moom, muy boo gisee Wally day mel ni chaque jour day tàggoog sagom, ndax chaque fois da day fëgg dënnum quoi bu gisante Wally quoi. Tellement loolu tamit mën na nekk mu tax mu fàtte ki nga xam ni moo di Sidi Diop. Mën na amit dafa jubawut ak ki nga xam ni moo di Sidi Diop pour tudd turam. Mën na amit dafa nekk koo xamante ne ni bëggut tooñ, comme xam na ni Wally ak Sidi Diop à chaque fois seeni problème, nit ñi dañ naan nii la ak nii, te ñoom ñaar ñoo raw kàkkatar buñ gisantee bëgg a kottante te buñ tàllali ko. Waaye loolu showbiz moo ko laaj. Ndeye Gueye tamit bañ cee maanu, moo tax bi mu limee ñi nga xam ne ñooy star yi Géejawaay, mu bañ see boole ki nga xam ni moo di Sidi Diop. Ndeye Gueye daf ko fàtte wala fàttewu ko, loolu duñ si dugg, parce que loolu Ndeye Gueye rek moo ci mën a wax lu leer. Tax moom wax na ko sax, nee na dafa fàtte rakkam ji. Di leen wax bu leen fàtte abonné tey laal cloche de notification. Ñun daal loolu rek lañ si xalaat, muy ki nga xam ne moo di Ndeye Gueye daal chaque jour moo tax communiqué yombul su kaw seen ak ni mu lay fekkee, te Ndeye Gueye chaque jour day attaqué ki nga xamante ne nii mooy bu gisee Wally boog à chaque fois day nekk koo xamante ne nii day tàggoo ak sagoom. Xañ na loolu moo ko jàpp. Ki nga xam ne moo di Mbay nag, gis nañ ko moom mu dugg ci benn live di ko wax ki nga xam ni mooy Wally daf la tayle. Loolu nag Ndeye Gueye xam naa naqari na ko trop, ba dafa mujjoon sax di wax ni nañ war nañ génn Mbay ci live bi, di attaqué ki nga xamante ne nii moo dugal Mbay ci live bi. Loolu xam nga ni kon nekkul woon loo xam ne lu neex kii di Ndeye Gueye la. Kon Ndeye Gueye daal nekk na koo xamante ne ni affaire concert u Géejawaay bi coow li ci moom la këppe, mais Ndeye Gueye day gérer, te kenn ku ne xam na ni Ndeye Gueye day gérer. Yow mii di ma seetaan, waxal sa xalaat ci commentaire yi ba xam yow noo ko gisee, Ndeye Gueye moo ko tay wala dañ koo tayle. Di leen wax bu leen fàttee abonné tey laal cloche de notification ba bépp vidéo buñ dugal ngeen mën a bokk si ñi si njëkk a jot. Bref, fii la lépp di leere, musique sénégalaise.